Imam bu mag a mag a mag moo wax ci nitu tarixa yi, te wallahi li mu wax, soo ko càmbaree de A à Z, da ngay xam ne loolu dëgg la. Imam boobu mooy ban imam? Mooy imam Shafii. Xam naa du ñàkk ci Sénégalais yi am na ñoo xam ne ñu ngi koy dégg. Pour ma wax la imam Shafii kan la. Imam Shafii, comme ni nga xamante ni danga xam imam Malik. Imam Malik nga xamante ni Sénégal ñëpp mën nga ne ci ngiram lañu ne moom lañu tënku, ci école am, ci jàngaleem, moom la magu Sénégal yépp tënku. Kooku mooy imam Malik. Te keneen ki ci topp mooy imam Shafii, naka noonu tam imam Ahmad, naka noonu tam imam Abu Hanifa. Ñii ñooy boroom ñeenti ngir yi nga xamante dañoo siiw. Ki wax lii may bëgg a wax nag, kooku moom mooy imam Shafii, nga xamante ni nit ñi dañuy delluwaat ci ay waxam di fa jëlee seen diine. Bu leen fàtte nag, la muy wax lépp nag ci Yàlla la koy jëlee wala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam boobu dafa wax ne amul kenn kuy nekk sufiyanke tey ci suba balaa ngoon lu dul nga tàqalikook sa sago. Mooy, ngeen baal ma ci kàddu gi, mooy nga katakay ni nga dof. Mu ne amul tamit koo xamante ni day nekk sufiyanke, mooy nitu tarixa, ci ngoon balaa suba lu dul di nga tàqalikook sa sago, katakay ni. Loolu su ko waxee nag, mooy koo xamante ni day pratiquer li nga xamante ni loolu la sufiyanke yi saxal, loolu la sufiyanke yi andi. Li tax ma gën a gëm wax jooju mooy xoolal xew-xew bi nar a xew suba, muy àllarbay kere. Àllarba boobu noonu, ñoom sufiyanke yi dañoo wax ne kenn du ci sangu, kenn du ci laal ndox, doo ci fóot tamit. Àllarba boobu noonu dañ koy gaafal, dañ koy bonal, dañ ne baaxul. Te loolu boo leen laajee fan lañ ko teg, duñ lee indil aaya alxuraan, duñ lee indil xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wér, abadan duñ ko indi. Léegi mbokk yi, li tax ma ne imam bi li mu wax dëgg la mooy que ne imagine toi, kon guddi tey jii may wax ak yow, guddi mardi bii nii, kon ñoom kenn du ci am rapport ak soxnaam. Ngeen baal ma ci kàddu gi, damay jàngale rek. Kenn du ci sëy ak soxnaam. Ndax lan? Soo xëyee suba da nga am janaaba te da nga war a sangu. Ñoom ñu ne kenn du ci sangu. Naka noonu tamit soo tilimee nga xëy suba wala nga ñaq am sa xet nga bañ mu soppeeku, boo xëyee doo sangu. Boo amee ay yëre yu tilim, boo xëyee suba doo ci sangu. Mbokk yi, lii est-ce que ànd na xel? Kon léegi ñoom, cela veut dire que kon janaaba bu leen dabee ci guddi gi, ñoom bu ñu xëyee duñu sangu. Waxtu julli bu jotee naka la ñuy def? Kon xanaa duñ julli, xanaa kon duñ jàng alxuraan. Te julli ak jàng alxuraan boo koy def, dafa war a fekk nga laab, nga set. Naka noonu tam ñooñu su fekkee dañoo nar a dem liggéeyi wala ñuy dem ci béréb boo xamante ni ñoom seen odeur wala tilim nañu, bañ nañu nit ñi xam ne ñoom ñii setuñu, ñoom duñu sangu. Lii ban façon diine la? Te diine ni mu fonkee laab, ni mu fonkee sell, bañ na ko ba lu bari ci jaamu Yàlla yi, balaa nga koy def Yàlla digal la nga jàpp ji, boo amee janaaba nga dem sangu ji. Gis nga ko. Kon lii moom moo tax ma wax ne imam Shafii li mu wax loolu dëgg la. Daanaka seeni pas-pas nag nii la, lépp loo ci gis day wuuteeg xel mu sell, day wuuteeg xel mu sell. Fan la lay yóbbu? Ci ndofte. Ndax imagine toi, kan moo bind asamaan? Kan moo bind suuf? Kan moo ñu bind? Mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi jaamu Yàlla, danga bëgg Yàlla kontaan, fan nga ko war a jëlee? Ci borom asamaan ak suuf, ci ki la bind, ki la sant jaamu bi, ki tax ngay jaamu, kooku nga ko war a jëlee. Waaye ñoom duñ jëlee foofu seen diine. Loolu moom moo tax imam Shafii li mu wax mu nekk lu am solo. Nañ ci bàyyi xel, nañ dem topp alxuraan ak sunna. Alarbay kere bidaa la, Yàlla jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. Mi ngoog, salaamaaleykum wa rahmatulah.